Ayca bismillah, ma dikkati nag ci seen revue de presse bu local bi. Ki ka def, Olof Njaay nee na ki ka def ku ko wax rek la bëgg, waaye ki saxoo di ko def jar na ñu xamal ko ñëpp. Ginnaaw sport bi tey nag, yéenekaay bi di Kër Massar Info ubbil xët bu njëkk bi di ma wax ne ma le social, le président du mouvement Solidarité Citoyen ànd jàppalante, Pape Moussa Camara, ànd ak le directeur des droits humains, ñoo jël ndimbal gu takku lool yóbbu ko fële nga xamante ne moom mooy camp pénal bu Rebeuss, jox ko ki nga xamante ne moom mooy le directeur de la MAC. Ndimbal googu nag, ndoxo nga ca, boisson nga ca, lépp nga ca. Dem na sax barax ay ventilo pour ñu koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy les pensionnaires de Rebeuss, pour ñu mën a améliorer les conditions de vie des détenus. Waaye Pape Moussa Camara yemul ci loolu, jëlati na itam ndimbal gu takku loolu jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa sport, ñëwati itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les détenus de Rebeuss. Waaye ñi nga xamante ni itam jar na ñu wax ko mooy waa Kër Massar réclame son stade. Ginnaaw ba nga xamante ne gouvernement bu Sénégal yëkkati na daan ne day amal li nga xamante ne moom mooy 26 stade ci département yu Sénégal, Kër Massar war cee daloo benn. Ñoom ci leen xëyee sol seeni dàll, ànd ak ki nga xam ne moom mooy le directeur de l'ODCAV ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autorités sportives de Kër Massar. Ñu dem nag di xool ay sites yoo xamante ne war na ñoo mën a daloo stade boobu noonu nga xam ne moom mooy stade département bu Kër Massar. Waaye ca site yooyu noonu, ñaar yoo xamante ne ba ñett seen amal foofu noonu xaw naa taq suuf. Bi si njëkk, ubbil yéene kaay bi de Kër Massar Info di ma wax ne ma gaaye kay ba nu fa jógee dañoo dem fële nga xamante ne moom mooy terrain cité Sonatel. Waaye terrain cité Sonacos boobu, Sonacos bu Sonatel bu Malika boobu noonu dafa war a xaw a am ay gàllankoor. Bi si njëkk mooy foofu noonu titre foncier individuel, te gars yi bañ fa demee dem nañ fekk gars yi commencé tabax, te foofu noonu dafa am litige foncier entre ki nga xam ne moom mooy population bi ak ki nga xamante ne moom mooy promoteur ba. Waaye ba gars yi jógee foofu noonu, dañoo wutali fële nga xamante ne moom mooy Yëmbal. Yëmbal googu noonu nag, terrain ba fa nekk mucc na ayib, waaye nag problème bu mu am mooy dafa enclavé, dafa tëju, te bu ndox mi ñëwee, nawet bi ñëwee, terrain boobu noonu dafay inondé. Waaye noonu gars yi ba nu fa jógee daal di utali fële nga xam ne moom mooy terrain bu Médina Kell. Terrain boobu noonu moo nekk ci entrée Kër Massar, mën naa dalob stade te mucc na ayib, te foofu noonu itam propriété état la. Donc foofu noonu bu ñu fa defee état stade bi dina belli, dina nice, dina mucc ayib. Waaye nag li nga xamante ni itam amatina, ma waxati leen ko, mooy li ñuy xaar Diagne Events korok bañ leen di dalee fii nga xamante ne moom mooy ci studio bu Kër Massar Info. Jigéen ñi Diagne Events ñi nga xamante ni itam mooy les Amazones de Diagne Events ñëwaat nañ ci événement bi. Dañuy wax ne le 29 la, fële lay amee ca terrain Yékini. Dañuy wax ne billet yooyu itam ku ko bëgg am da ngay dem ca Tramoto, wala nga dem ca Mbaxu Prestige, wala nga dem ca Kajoor Immobilier, wala nga dem Les Jibo, wala nga dem si li nga xam ne moom mooy Lébu gi traiteur. Foofu noonu ku fa dem di nga am billet yi nga xamante ne moom moo lay may nga ñëw ca concert. Billet nag 500, 5000 francs la, VIP di 10 000 francs. Boo bëggee def li nga xam ne moom mooy réservation, da ngay woote si 78 102 87 22, 77 224 25 67. Kon nag ñu xaar li nga xamante ne moom mooy le grand concert du Faramareen Wally Seck à Kër Massar yéeg.